Mi quoi, parce que réew mi fi mu toll nii, li ma tax a ñëw nii mooy lu ñuul kukk laa gis. Gisuma dara lu leer. Sama yére bi moom, li ma sol ni weexul de, lu ñuul kukk laa gis. Après nga koy jàng gis too dara lu loo mën a liir. Ah, te ci réew mi lan doon xool te et puis ñun réew mi, lii suñu problème mooy ñi ngi xool pour xam réew mi ci loxo yan lay jëm. Ñi Yàlla may réew mi baatin bi ci réew mi bari nan de, du man rek, am na ñuy seet di gis, mais kenn gisagul dara. Xam nga lu tax? Macky dadul joxe pouvoir bi, da ko dul joxe, moo tax kenn gisul ku mu ko jox. Da ko dul Macky dul, Macky dafa taxawul pour joxe élection yi.
Voilà, mi ngi noonu. Xam naa ne dinañ gën a dugg li nga xam ne Bi.
Loolu ma tax a ñëw. Man ko xam mu leer. Di day organiser élection yi, mais du ko jox kenn. Forcing lay def. Doon naa fi wax naan coup d'état militaire am na, coup d'état constitutionnel Côte d'Ivoire, coup d'état militaire Niger. Sénégal gi, coup d'état électoral lañ fi nar a def.
Voilà.
Macky Sall, il ne va pas donner le pouvoir en 2024.
Ok, loolu dinañ ci ñëw ci kanam tuuti, dinañ ci gën a xuus. Xam naa ne sa yaram dafa tàng, dafa tàng, sa yaram dafa tàng, mais dinañ ci ñëw bu baax a baax ci li nga xam ne yaa ngi koy wax ak ci wàllum élection yi nga xam ne moom la ñu daal di dëdmal. Waaye laata loolu aussi, ñu daal di waxtaanee ci décision bi nga xam ne juge Sabassy Faye jël na ko à l'encontre d'Ousmane Sonko, daal di sàkkuwaat à ce que ñu daal di bindaat Ousmane Sonko ci liste électorale yi. On peut dire que ne jamono ji ni Ousmane Sonko am na benn pas, parce que dañu leen wax que ne sori na ci élection présidentielle yi, mais vu ak décision bi nga xam ne juge Sabassy Faye jël na ko, on peut dire que ne Ousmane Sonko jege na bu baax a baax li nga xam ne moom mooy élection yi en 2024.
Waaw, alhamdulilahi rabbil alamin. Fi mu toll nii maa ngi tuub di jéggalu. Am na erreur bu ma def ci bi may commencé. Julliwuma ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Parce que wax dëgg fa Yàlla, man ku ma xam xam ne balaa may wax dara, julli ci Yonent bi, leeram démb, leeram démb ak leeram gii ñu Yàlla dëxëñal fii ci sowu jant bi, muy Seydina Limaamul Mahdi. Maa ngi julli ci leeram gu tedd gii ñu Yàlla dëxëñal fii, muy Seydina Limaamul Mahdi alayhi salaam. Julli ci leeru leere muy Seydina Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Parce que di question bi nga ma posé léegi, di wax ci actualité réew mi, lu sensible lay wax man. Parce que man su ma ñëwee fii di wax ci chef de l'État lay wax. Institution de la République. Man je suis intellectuel, xam naa bu baax li may wax. Macky Sall du un jouet boo xam ne ku jóg ñëw. Macky Sall du sagar boo xam ne ku jóg ñëw wax ci. Kuy wax ci Macky Sall da ngay am lu leer loo wax. Man j'aimerais que service de renseignement yi, internet bi, ñi may déglu bari nanu vérifier sama intégrité morale. Man fa may waxee ndax war naa waxam dëgg. Man damaa jóge ci ay mbokk, jóge ci dëkk Thiès laa jóge, jóge ci samay mbokk. Amul kenn ku ma téye, parce que du ma téye. Man bi ma nekkee xale ba léegi, li ma tax a génn ngeen xam ma nii, su dul woon fi réew mi toll, kenn du ma xam. Ay baatin gi may génn nii, lu ma ci am, wutuma ci dara. Lu ma sama borom defaloon la, ma denc ko. Mais li tax ma génn nii, des fois dinañu naan kii li muy wax charlatan yi bari nanu, mais dinaa ñëw tuuti pendant 10 minutes ma wax ci baatin bi may wax ci Macky Sall fu ma ko teg. Man jóguma jóg rek ñëw fii di wax. Man nit sax mën na ko jëlee ci ay maamam, jëlee ko ci Yàlla mu direct direct, mais man dama fi waxoon ni leen sama maam 1914 peste bi amoon Rufisque la dëkkoon. Peste bi amoon moo ko doon faj, lébu yee ko jëlee Rufisque, ñu indi ko Médina, dagal ko fi kër muy faj la peste. Man sama papa da koo toppul, man la topp nii rek. Man sama wàllu bopp, pour ma wax ci li question bi, dinaa ci répondre, mais dama bëgg a wax ni li may wax nii, ñëwuma fi di wax ci wax sa xalaat. Man ci baatin laay wax, ci maanaam le soufisme, li fi mag ñi bàyyi soufisme, ce sont des xam-xamu exotérisme la. Kuñ ci formé wul doo ci xam, kuñ ci dul dey doo ci mën a wax. Te mën naa ci wax fii ba biir set, kenn du ma gàggante ci Alxuraanu Karim aussi, aaya bu ma wax jox la référence bi. Donc man su ma ñëwee di wax fii, baatin gi ma sama boroom may ñëw di wax fii, nanu dem Grand Thiès, la grande mosquée de Grand Thiès, ça fait plus de 4000 pèlerins yu fay julli. Jumaa ji da doon xar di dajet ku ñu rakku Thierno Alassane bi may leen xaw ma ñaata mètre carré de carreau ak ciment ak suuf pour ñu defaraat jumaa ji. Bi ñuy ñëw ni dañ koy karele, laa tëdd, sama borom ne ma sama jumaa ji de nii laa bëgg mu mel ko, mu deseneel ma ko ci plan. May xëy wax ko Abou Kane, mooy rakku ministre de l'Économie et des Finances bi njëkk a yore ministre de l'Économie et des Finances bu Sénégal, muy sous l'ère Macky Sall, muy Amadou Kane. Ñoo jàkkaarloo kër, ma dem ci rakk ji moo yor jumaa ji, ma ne ko: "Abu, lii la ma sama borom wan ci jumaa ji, li ko Yàlla bëgg a def." Ma dessiné ko plan bi. Tu sais que l'architecte bi mu ñëwee, dafa xool Le plan ni ma grand plan bi fu mu jógee? Ma ne ko ah, sama tëdd sama borom. Mu ni ma sa plan bi du plan nit. Mu ni ma plan bi du ma ci wàññi virgule, du ma ci yokk virgule. Plan boobu tey 400 millions la ko jumaa ji di nar a defar. Maa defar plan bi A ba Z, kenn raxuma ci. Loolu baatin pire la. Jumaa ji da doon màbb ci kaw tuile yi. Ma xëy ñu ne ma waxal abukan ni ko maamam daa sondoon ci tuile yi, nan ko defar, mi ngi bëgg a màbb. Ma dem ci abukan bi, abu yéegee dafa ni ma mais yow li nga àndal ran la? Mu ni ma effectivement tuile bi suñu toggoon 2 jours 3 day màbb suñu kaw. Yooyu may te et puis réew mi, man sama rakk bi nga xam ni coronavirus bi mu fiy ñëw, kan moo ko yëgoon? Wax naa ko fii ni leen mooy bon Ibrahima Sall bu RTS doon na def émission xayma alxuraan. Mu joxe numéro am 528 11 22. Ma laaj benn laaj, ma ne ko man li nga laaj sax du ma ci tontu, dafa am musiba gu ma Yàlla wan ci réew mi te day ñëw. Mu ne ma lan la? Ma ne ko su yegsee jumaa yi sax dañ koy tëj, julli jumaa du am ci réew mi. Mu ne ma loolu li ngay wax moom waxal leneen, loolu grand mënul nekk. Ñu teg ci ay 6 mois coronavirus ñëw te j'étais informé. Te gis nga ñi ma dëkkal nii, sama rakk bi dafa xëy di liggéey si Dakar, génne kat katam di ñëw Dakar. Man ni ko booy, ma ni ko sa roue de secours bi de defar ko balaa ngay génn. Mu xolaat ma, xool ma ree, parce que samay mbokk xam nan ma. Bi mu defaree roue de secours bi, dafa génn ba àllum kaañ, roue bi toj. Mi mu ñibbisee ni ma grand, man de su ma defarul woon roue de secours bi de du ma ñibbisi. Mu ni ma damaa yegg ba àllum kaañ, roue bi toj. Ma ni ko ci tableau S2 bi moom la roue bi tojee. Mu ni ma noo ko xamee? Ma ni ko bi ngay génn xamoon naa ni fa lay tojee, mais ma ni ko seen bopp attanul loolu. Ma ni ko réew mi lu fiy xew ma yëg ko, te réew mi xam nga fu mu jëm. Gis nga Macky Sall fi mu ko jëmee, nanu wax ak moom. Remaniement bi duñ ci dugg, mais gis nga juge Sabassi bi ñu def nii. Juge Sabassi bi, mais nan ko gërëm, sant ko Yàlla. Moom waajuram dafa ndeyam dafa liggéey. Kii ndeyam dafa liggéey. Ndeyam dafa liggéey, barki juge bi la bu ndeyam liggéey. Parce que nawloo nan ko. Yow nekk ci réew ñëpp nawloo la, mais waaye loolu moom la jigéen ju nekk di ñaan Yàlla jur. Mais jur doom joo xam ne yow dañu lay soo fi génnoon àdduna sax, képp ku lay jullee sax da lay jéppi. Man am na yenn sama jumaa jama nekk, dama naan buñ ma woo ci n'importe quelle prière mortuaire, man du n'importe qui laay jullee de. Juge Sabassi, ce qu'il a pris comme décision, mais su ko ay magam defoon, réew mi du yegg si fii ñu ay yegg. Magistrats yi, on leur a donné tous les honneurs dans ce pays, ah, pour que ñu rendre ñu décision yoo xam ni moo yore sookulu réew mi, justice.
Au nom du peuple.
Décision bi mu rendre, mënul woon rendre leneen lu dul loolu. Mais xam nga lu ma ci xaw a naqari rek.
Mooy lan?
Avec Macky Sall guddal jël la rek. Ñi ngi koy nar a xaar. Ñoom def nañ seen recours, Cour suprême lañ koy yóbbu, te juge bi ko jugé woon Cour suprême moo koy jugé waat.
Voilà, mais avant ñuy dem ci Cour suprême, parce que loolu après la les avocats de l'État ñoom ñoo ko annoncé, mais suñu taxawee un peu ci la nga xam ne moom foofu noonu ca Ziguinchor, tribunal d'instance de Ziguinchor, comme ni nga ko waxee, juge Sabassi amaana dafa rendre une décision boo xam ne au nom du peuple, décision la boo xam ne peuple bi moom la doon xaar. Mais imagine toi par exemple Ousmane Sonko, sànq moo ngi koy wax, sori woon na li nga xam mooy élection présidentielle. Qu'on peut dire que ne jamono ji ak la suñu borom di wax que ne Ousmane Sonko bokkinam ci élection leer na comme ni mu lëndëmee woon bien avant wala ba léegi.
Man de franchement, sama première invitation fii, booy passé fii bëri Thiès dañ may dogaale di ma laaj, xam nañu ni xam naa li xew. Mais fi nu toll ci xeex bi, comme ni ma koy waxee sama xarit Damboj. Moom mi ngi ci xeex bi takk ci lépp, ndeysaan.
Dame.
Yàlla na ko Yàlla may ndam ci li muy xeex quoi. Takk na ci lépp. Mais noonu la quoi, soo nekkee ci mbir da ngay xeex ba bul wër sa ngàndaay quoi. Mais Macky Sall fi mu jëm ak ñun, man de xam naa ko. Man tu sais, Ousmane Sonko du ma tëdd sax ba xalaat ko franchement. Man Non, man dafa leer sama bopp ba pare quoi.
Lu tax? Ok, kon bokk nam leer na jamono ji.
Voilà. Bokk Ousmane Sonko ci gaa yaa ngi koy xeex nan na, man musuma cee prononcé wu depuis février.
Lu tax?
Bi muy njëkk a toll ci diggu doole ji, ma naan leen.
Lu tax da ngaa gisul wala?
Ma naan leen kii ngeen di gis wis wisal la, su génnaatee fii rajaxe réew mi la ñuy def, doole ji ci moom, xale yi moom la ñu àndal. Mais te pourtant candidature am man du ma ci wax, parce que candidature bi ñu ngi ci xeex, nan bàyyi noonu rek. Candidature Ousmane Sonko moom, li waa Pastef daal ñu ngi déroulé ay kii yoo xam ne plan yoo xam ne loué naa ko Candidature Bassirou Diomaye ak candidature Birame Souleye, ñaari candidature yooyu, nanu jël les 26 députés de Pastef, ñu parrainé ko 13 13 députés yi, ñu boole leen ñoom ñaar, comme que ñoom ñaar sax ñu ngi naan kii mooy numéro 2, tantôt ñu ni kii numéro 2, kii ni nan leen yóbbu ñoom ñaar élection ak Ousmane Sonko, ñoom ñëpp ñu dem ci élection yi, ñu xool sax kan mooy nar a remporter les élections. Même Benno Bokk Yaakaar du mënoon nanu, ñoom mënoon nañu yóbbu Amadou Ba kese, mais candidat Macky Sall éclaté nii ay Boun Abdallah ñeneen ñëpp, c'est du cinéma.
Ok, voilà.
Fantasiru wuñ de, benn lanu rek. Pastef itam nanu nekk ci candidature Ousmane Sonko nekk ci, mais pour wax la ni la Macky Sall li muy déroulé moom téye na ko ci loxoom. Justice su réew moo ko téye. Mais ñun nanu jéem a xeex ñu am une alternance démocratique en 2024. Respiration démocratique, nooyi day am noqi. Bis boo inspiré da ngay expirer. On doit expirer Macky Sall. Dañ koo noyyi ba pare, dañ ko war a génne. Loolooy une bonne respiration démocratique. Mais yow di noyyi rek doo noqi. Mais saa bu yàggee club ngay def. Respiration démocratique lañ bëgg ci réew mi. Il a fait ses 12 ans qu'il nous laisse ce pays avec un autre régime. Macky Sall mënul continuer ci réew mi et il veut insister. Macky Sall, Macky Sall fi mu jëm ak réew mi, ni mu leere sama bopp bi daf ma tiital. Macky Sall du joxe pouvoir bi, demul ci disposition Ablaye Wade en 2012.
Voilà, peut-être ci loolu dinañ ci ñëw, mais xam nga ñu revenir at un peu ci côté décision bi nga xam ni juge bi rendre na ko. Après suñu paree dinañ ñëw ci côté ki nga xam ne mooy Maître Abdoulaye Wade ak président Macky Sall. Décision bi nga xam ne juge Sabassy jox na ko, mu nekk faveur Ousmane Sonko, waaye tamit mu rendre une décision boo xam ne au nom du peuple, parce que nekk na décision boo xam ne peuple mi ci ëpp moom lañ doon xaar. Mais décision boobu li am na ci ñoo xam ne maanaam bien avant décision bi, am na ci yu bëri ñu doon wax que ne Ousmane Sonko ak la justice ñoom amuñ ci li nga xam mooy yaakaar, parce que musul am ndam ci justice. Tey bu amee ndam ak li mu amuloon ndam, maanaam est-ce que jàppoo ne appareil judiciaire bi nga xam ne ñu koy utiliser contre des adversaires politiques, rawatina ki nga xam ne moom Ousmane Sonko?
Man yéen li ngeen di woowee ndam, man woowee ma ko ndam.
Ok, loo koy woowee?
Man ndam, xam nga lu ma ci xam?
Loo ci xam?
Ndam final. 25 février 2024, ñu déclaré ni Ousmane Sonko remporte au premier tour les élections. Loolooy ndam. Mais yow loolu su la, parce que ñu ngi naan yow loo xam ni dugal nañu recours, recours bi Cour suprême la jëm. Mais man du ma perdre sama temps ci justice Sénégal. Cour suprême moom du ma fa perdre sama temps. Cour suprême li mu def bii passé, procureur général bi def réquisitoire am, wax lu leer nañ, juge bi ni ko donte ce que tu as dit c'est vrai, mais du ma la ci topp. Daal di indi benn xawma voie de fait bu ndaw teg ko fi dem yoonam. Mais loolu la ñuy servir. Mu doon lu simple trop, simple na ci ñoom trop, mais diis na ci askan bi trop. Lii la ñu Yàlla teg muy nattu, nattu la bu rëy et juste Sénégal nattu la ci Sénégal. Nattu la boo xam ne Yàlla nañ ko Yàlla gaaw a teggil. Te Ousmane Sonko na ci ay militants mi nekk, ñu continuer ci xeex, mais véritable xeex bi man. Sama xeex man, que ce soit Ousmane Sonko, que ce soit un autre, mais je veux que Macky Sall ñu jox ñu pouvoir bi en 2024.
Ok, mais bon, décision bi ngay wax ne ñi nga xam ne ñoom ñooy les avocats de l'État dugal, bien vrai que ne annoncé nañ ne dinañ dugal li nga xam ne moom mooy ab recours fii nii ci Cour suprême. Mais suñu déggee ci biir audience bi, ñoom ñi xamle que ne maanaam boobulee procès Dakar lañ ko doon indi, mais pas Ziguinchor, parce que juge hors classe, maanaam tribunal hors classe de Dakar moo gën a compétent que tribunal d'instance de Ziguinchor. Bu ñu fi indee wàllu compétence, est-ce que jàppoo ne maanaam lu ñu mën a def fii mënuñu ko def fële moo tax voilà?
Vous savez que man du ma expert du droit, mais gis nga le droit nag moo dana yomb a jàng quoi. Man ces magistrats là, je ne leur tire pas chapeau de. Man bañ naa ko ba may jàng sax dama ne man bac A, bac littéraire, ku ma ko doon may sax du ma ko jël, dafa yomb. Bac littéraire lu ma koy doyee? Je donne bac littéraire, dana war a bàyyi ñu tëlee ñu dem defi ko. Bac scientifique moo ko yor rayante, bac technique, bac scientifique, man moom laa génnee. Ay bac littéraire, il suffit de comprendre, lire et comprendre, lire et comprendre la. Bac littéraire, c'est lire et comprendre. Magistrat yi seen diplôme yi, ils lisent et ils comprennent comme tout le monde. Décision de juge yi, tout le monde ni nga koy lire ci suba si noonu nga koy leçon bi da nga koy jàng te mokkal ko tey. T'as pas besoin de faire des exercices, jël ay équerre ak compas, rapporteur di génne may tangente yu kenn xamul loo ko def.
Ñoom li nu ñu servir mooy Cour suprême du traiter ay dossier de fond. Ay affaire bi ndax éléments yi mat na, ndax fay am na.
Ndax appliqué nañ la loi ou pas.
Moom du juge.